Wuñu téléphone bi mu gañee, man rek mënatuma koo jot. Déedéet, xanaa bi mu ñëwee fi woote si. Waaye nag bi ñu defawul élection, doon nañu jokkoo toujours, doon na jokkoo ma ak moom ak yaayam ak képp ku mu bëgg a téléphoné rek, ba même ay xaritam sax dafa leen doon woo, mais nag bariwul. Waaye nag bi mu élection yi bi mu amee ba léegi nag, kenn mënu koo jot. Non, xanaa bi mu ñëwee fii julli si, bi mu ñëwee julli si day fii la ma fekk ma toog. Bi mu ñëwee dama jox la ko sukk soo ko ne papa ñaan te wuñu téléphone.
Yow moom Karim Wade, amoo fulla, amoo fayda. Yow Karim Wade, Karim Meïssa Wade, amoo benn fulla sa bopp. Yow koo xam ne lu mu mën a am ci àdduna, sa baay moo ko def, sa baay ko nome lu mu mën a doon, sa baay ko jàngal politique, sa baay tax Sénégal yi xam ko, sa baay tax mu doon président de la République Sénégal muy Macky Sall. Tëj la kaso, sa baay doon magum jëm muy Ablaye Wade, sa baay defal ko lu ne, teraanga bu ne sa baay defal ko ko. Macky war sa baay ñëw tëj la ci kaso bi. Sa baay fu mu xam dem na fa ngir bëgg nga génn. Macky jaay la doole. Tey nga ñëw naan da ngay taxaw Macky Sall, naan da ngay fatoo Macky Sall. Su fekkee ne da ngeen a taxaw bëgg a def mouvement pour jële fi Pastef gii, wala yow Karim Wade danoo xalaat pour jiite la 2029, doo gagné. Ndax yow Karim Wade benn Sénégal yi dañ la xamut sax, ndax nangu woo ñëw Sénégal toog fa nga toog. Assane moomu nga toogal nag muy président de la République Sénégal, ma xamal la ñaar du njàmbaaram moo tax mu doon président. Wuse.
Sama gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax a baax. Comme ni ma ko waxee à chaque fois, dafa mbir yoo xamante ni ñun buñ ko waxul kenn du ko wax, te buñ ko leeralul kenn du ko leeral. Wax ji nag dafa am solo, ndax dafa am yu bëri yoo xamante ne mi ngi xew ci réew mi. Yàlla xam na ne buñ ko waxul kenn du ko wax. Gars yi, am na ñoo xamante ne dañoo bindoon recours jëmale ko ci président Ousmane Sonko mi nga xamante ne mooy président Assemblée nationale. Ginnaaw bi opposition bi bindee recours yóbbu ko fële nga xamante ne mooy Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel rejeté ko. Am na ñeneen ñoo xamante ne dañoo bindoon recours yóbbu ko fële ci Cour suprême, Cour suprême rejeté seen recours boobu noonu jëm ci président Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale. Donc da ngay gis ni loolu su ma ko waxul man, Saa Wolof wax ko, wala waa Xalaat TV waxuñ ko, wala ñu demee noonu, kenn du ko wax, benn journal du ko bind, benn presse du ko bind. Donc ngeen xamee ko noonu, am nañu bindoon recours jëmale ko ci président Ousmane Sonko, président Assemblée nationale, pour que ñu teg ko foofu nekk. Cour suprême rejeté seen recours boobu noonu. Tey bu fekkonte ni Cour suprême dafa valider seen recours boobu, wax ni dëgg la, président Ousmane Sonko warta nekk président Assemblée nationale, tey presse bi yëpp ci loolu la ñuy bind, ñëpp ci loolu la ñuy bind, mais kenn du ci wax. Donc ñun buñ ko waxul kenn du ko wax, te buñ ko wanul kenn du ko wane. Mu am leneen loo xam te ne dafa jëm ci dette cachée bi. Gars yi, ñu bëri dañ ko doon wetti, ñu bëri di ci tappale, ñu bëri def sax way génnee ci son wax ni dette cachée amul. Ay Sénégalais ñoo xamante ni tey seen i doom, seen i sët, ñëpp xaalis boobu noonu ñun ñëpp ñoo koy fay. Président Ousmane Sonko, gouvernement bi Sénégal ñu ci lu leer nañ, wax ko waxaat ko. Cour yi nga xam te ne mooy Cour des comptes wax ko waxaat ko, FMI wax ko waxaat ko. Benn interview bu ndaw, tappalekat yëpp jóg, débat bi, télé yi, journaux yi, pendant ay fan ñu ci wax. Léegi rapport cabinet Mazars bi nga xam te ñoom ñëpp dañ ko doon laaj, ñoom ñëpp dañ ko doon laaj ci télé yi, ana rapport cabinet Mazars, anam? Rapport bi génn na, ñu def ko ci service de la dette bi nga xam ne li génn barki dem, ñu wane ni dette cachée effectivement dafa am tolloo ci 7000 et quelques milliards. Sénégal war a fay ci bor 25 000 et quelques milliards. Ginnaaw bi Abdoulaye Wade di fi jógee Sénégal jox Macky Sall bor 2000 et quelques milliards, Macky Sall fekk presque 3000 milliards, Macky Sall di dem.
Ousseynou moo jël joxoñ ko ne ko toogal, mu toog. Ousseynou nag moo doon koo xam ne moom mënta jariñ boppam, dañ koy jariñoo képp, waaye su doon jariñ boppam day toog. Moom nag Ousseynou mooy nit ki njëkk a taxaw joxoñ nit mu toog. Waaye yow Karim Wade, amoo fulla, amoo fayda. Su doon maa yow Macky Sall mi du ma toog ak moom, lu xeetoo Macky Sall du ma ko def. Bu dee ne dañoo bëgg 2029 ñu toog, ñu fal la pour nga toog, na la leer na doo gañe fenn. Bu dee na jàpp pour xeex Ousseynou tax ngeen defi coalition, Ousseynou dara ngeen ko mënulut te mënu leen ko fay jële, du ay waxa fi jële Ousseynou.
Jox Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko réew mu pauvre ba pare bor yu bari, maanaam bor bi toll ci 25 000 et quelques milliards. Donc le rapport bi daal di fësal ni confirmer li nga xam te ne mooy dette cachée bi. Dem journal Madiambal Diagne ñëw ci, mais terewul rapport bi génn na, ñun ñëpp publier nañ ko suñu page. Donc mais déggoo kenn wax ci, kenn du ci wax. Moom Mouhamed Ndiaye def ci revue de presse, parce que mënut a bañ a def revue de presse, parce que ñoom dañuy def revue de presse su ki nga xam te ne mooy journal Madiambal Diagne. Donc mënu cee bañ a wax, mu wax ci, mu ni effectivement dette cachée bi am na, rapport Mazars bi fësal na ko, mais kenn du ci waxtaan, duñ ci débat. Jàpp naa ni suba ci vendredi bi loolu rek moo war a nekk débat bi. Bu ñu nekkee ay gor, bu fekkente ne li ñu woote dëgg la ci ñoom, suba loolu rek moo war a nekk débat bi, maanaam li nga xam te rapport Mazars génne na ko, wane effectivement que ni dette cachée am na te toll na ci 7000 et quelques milliards. Su ma jógee foofu, dama ñëw ci ñi nga xamante ni dañoo porter plainte yee yaay président Ousmane Sonko. Nee nañu ay sëtu Serigne Touba lañ. Ñooñu ay caaxaankat lañ, ñooñu ay tappalekat lañ. Gars yi, plainte bi Madiambal Diagne moo nekk ci.
Lii de dama koy ñaan le président Ousmane Sonko lay ñaan, di sama maître, di sama lépp, dama la koy ñaan te Yàlla tax. Le président Bara Dolly na la sori. Bara Dolly waratul a jege, ndax Bara Dolly nekkul nit ku baax.
Loolu maa la koy ñaan man en tant que sa militant, te Yàlla rek tax. Bara Dolly bu mu la jegeeti, Bara Dolly na la sori, ma la koy ñaan. Beneen bi mooy tey dañoo xëy ci suba am benn association de malfaiteurs jóge fële ne dañuy porter plainte le président Ousmane Sonko, mu am ñeneen ñu nekk ci ginnaaw, te ki nekk seen ginnaaw Madiambal Diagne la. Moom yooyu moom annoncé woon na ko avant sax nit ñi di dem, ñëpp xam nañ ko. Madiambal nit la boo xam ne dafa nekk fële di xeex ak ñun ba léegi. Man damay jàpp ne xëy na nit ki sax boobu da ngay gore tuuti pour mën a xeex ak nit, waaye boo goree dee ba daw ba génn ci réew bi te juste moo la téye, man damay jàpp ne foofu noonu yow pour man nekkoo royukaay, nekkoo champion, amoo modèle, nekkoo modèle. Waaye di jël sa xeex di ko orienté ci ñeneen, loolu baaxul, te loolu du yëf yu rafet. Maanaam dajal ci réew, dajal ci àdduna rek, boo koy xool jàppal Madiambal Diagne dajal la, dajal moo ñëwaat. Mënut a ñaan lu nangu, mënut a jëf lu baax, te loolu ci kanam di ngeen ko gis. Beneen bi mooy sànq ba léegi.
Ginnaaw te Madiambal Diagne amul lu mu waxul yoonu murit, amul lu mu waxalul yoonu murit, ñëpp xam nañ ko. Madiambal Diagne amul lu mu fenalul Ousmane Sonko. Dem na ci kër Serigne si, moom ci boppam def na vidéo wax ni sëñ président Ousmane Sonko rebelle la, président Ousmane Sonko salafiste la, président Ousmane Sonko, vidéo yaa ngi fii, fenal na ko lu nekk, day xeex kër Serigne si nangam ak si nangam. Ñi nga xam te ni ñoo doon wax Ousmane Sonko bu faloo gàmmu dootul am, màggal dootul am, même nit yi ñoo nekk di diaboliser, même nit yi la. Mais dama yaakaar ne ñi nga xam te ne dañuy diaboliser président Ousmane Sonko, surtout ñu dëkk Touba, dañoo dégluwul li nga xam te ni si Abdoul Ahad Gaïndé Fatma wax na ko. Dafa wax lu am solo juste ci journée xasaayid bi. Waa Pastef seen woote bi ñu woote, ñu ngi ko woote après journée xasaayid, mais jour journée xasaayid bi waa coalition Diomaye président ñi ngi woon Touba def seen ay xawaare, di wër kër sëriñ si di ko toj. Loolu dafa am, waxuma sax audio yi génn ak yu demee yëpp, gis na yooyu graaw. Mais Cheikh Abdou Gaïndé Fatma dafa wax lu am solo, daf ni façon politique bi ngeen di politique jëmale ko ci Ousmane Sonko ak Pastef biir Touba, du ngeen ci am ndam. Loolu nag xam nga mooy lan? Mooy ku la njëkk ci néeg moo lay woon fi ngay toogee. Nee na leen moom responsable APR la, yàgg a jàkkaarloog waa Pastef biir Touba pendant 12 ans, lu ne ñu def ko fa biir Touba, taxul ñu mus a am ndam biir Touba. Mu xamal leen ni lii ngeen di def jëmale ko ci Ousmane Sonko biir Touba, du ngeen ci am ndam. Mun leen moment bi ngeen di song waa Pastef, am na ñoom beneen coalition moom te mi ngi ci biir dëkk bi di def lu ko neex te kenn déggu leen ngeen wax leen dara. Loolu mooy manipulation bi. Gars yi yàgg nañoo manipuler jëmale ci Ousmane Sonko, lu ne lañ wax ci kër kilifa diine, mais terew kilifa di ko gën a bëgg biir Touba. Ousmane Sonko ne xaalis bu bari tuur na Touba, xaalis boo xam te ni ñi koy joxe ay weer ci ginnaaw amuñu woon 1 million ba am ay milliards. Xaalis boobu seen xaalis, ñoom Amadou Ba yoroon nañ xaalis, est-ce que li ñu doon def ñu ngi koy def léegi biir Touba? Mënatuñ ko. Donc xaalis boobu moomuñu ko. Ki nga xam te mooy ministre transport nee na dem na Touba yóbbu fa xaalis nangam ak nangam. Est-ce que y a 2 mois ci ginnaaw mënoon na ko? Mënu ko. Xaalis boobu xaalis lan? Xaalis réew mi la. Président Ousmane Sonko ni jël leen ko, bu ngeen ma mënee tabaxal si sax ngeen tabax. Xamu leen waa Touba, bu ngeen loon xamoon kenn mënu leen a jëndee xaalis, te loolu ñëpp xam nañ ko. Touba xaalis dafay tuuru, xaalis day tuuru Sénégal yëpp. Bu élection amee, gars yi di jël alal juru jeex di ko joxe, xaalis boobu te moomuñu ko. Loolu mooy dëgg. Donc manipulation du jàll, te manipulation yi dañ ko commencé yàgg na ci Ousmane Sonko depuis bi mu ne ci opposition bi mu ñëw ci nguur gi, même législative yi sax Cheikh Omar Diagne doon nañ ko bëgg a xeexee Ousmane Sonko ak Pastef, mais jàllul. Day xeex yoonu murid ci peut-être Ousmane Sonko la nekk nangam ak sa nangam ba mu bindee fi nag di ko dóor ci ko Pastef, mais amuñ leen ci ndam. Maanaam su ngeen muusoon di ngeen ma xool beneen façon xeex burul façon bi, ndax bii du ngeen ci am ndam. Ousmane Sonko waa Touba ñoo ko bëgg te bëgguñ ko xaalis, ndax xam nañu yorut Pastef. Waa Ousmane, waa Pastef Touba ñoo jël Pastef def ko ci seen biir, moomale ko seen bopp. Bu ñu doon laaj Ousmane Sonko fan mooy base politique am, duñu wax Casamance de, Touba la ñuy wax. Donc yaakaar naa ne ñi fa nekk bëgg a xeex Ousmane Sonko, vraiment bu dee fa am lu ngeen di wut, dem leen wuti ko te xam ne du ngeen am ndam ci lii.
Am nga benn politique boo xam ne moo ngi jóg, moo ngi soog a duggaat Sénégal, loo xam ne weesu nañ ko depuis 98 ba léegi. Ay politique boobu ñu ko dugal léegi ci ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ñi ak waa ji, jàpp na ne lépp alal mën na ko régler, parce que ki falu dem ba falu ba pare yor sa décret, nga jàpp ne sa décret moom mooy sa pouvoir, ba tax na ne ci ngay xeexee, ba tax na ne ci ngay defee lu ne. Mais Yàlla yor na beneen nguur bu bokkul ak sa nguur, te Yàlla rek ay joxe nguur, te Yàlla mooy joxe pouvoir. Ki weddi loolu nag, jàppal Macky Sall bi nga xam ne moo fi nekkoon di rey, di def lu nekk, pouvoir ba ko suñu borom nangoo ci moom, ci lay xam ne du dara. Te jamono ji moo ngi daw di conquérir monde bi pour mën a am pouvoir, te xam ne ne pouvoir Yàlla moo ko joxe. Waaye anam bi ñu la ko joxee, nga jàpp ne yow la nga mënul woon mën nga ko ci sa décret, fekk xeexoo ñun de, suñu borom ngay xeexal. Waaye Yàlla moom rek moom moo yore nguur, te moom rek mooy joxe nguur. Lu ñu daj nag ba fal la, mun nañoo daj li ko raw ba folli la, te pourtant folli la nekkul lu jafe ci suñu diggante ak yow, wax ci yow nekkul lu jafe ci suñu diggante ak yow, ndax lañ fi def yépp moo ngi.
Salaam, ma ñëwati rek, bu ngeen sonnul man duma sonn. Nee nañ dañoo porter plainte Ousmane Sonko. Ay ree daf maa jàpp sax. Gis nga Sénégal moo bëri ay comédien dëggantaan. Yéen ngeen ay sëtu Serigne Touba ngeen. Yéen Serigne Touba bu ñëwaatoon ngeen taxaw, Ousmane Sonko taxaw, mu tànn Ousmane Sonko bàyyi leen. Yéen xam nga lu leen yitteel? Ay naafeq yoo xam ne lu ñu bëgg mooy na leen la bébé de la ne woo. Xam nga da ngeen di fasal seen bopp ndax da ngeen a bëgg ku leen woo, loolu doomu ngeen ci bëgg, jublu leen ci leneen. Xoolal, plainte leen 1000 plainte, yóbbu leen ko ba cour de la Haye, du ngeen noppal. Yéen a wayadi. Ma ne Ousmane Sonko li mu wax dëgg gu wér péng la. Ma ne Baleen seen caaxaan yi ngeen nekk naan ay ñun sëtu Serigne Touba. Yéen, Serigne Touba bu ñëwaatoon dina leen duma téeméeri yari yoon, ndax yéen bu dee yéen ay sët yi, lu bon la muy tere biir Touba, yéen ñiy sët yi yéen a koy dugal biir Touba, dugal ko seen biir kër yi, seen ginnaaw néeg yi. May leen ndeyu jàmm nit ñi la ñu wax. Même ñu naan waaw, dañuy porter plainte, dañuy li. Yéen, vous pensez que sant Mbacké vous donne le droit de faire ou de dire ce que vous voulez? Ma ne Sénégal dëkk droit la. War ma bi ñu jox seen maam, yéen ñi nga xam ne yéen ay sëtam, yéen a ko joxul war ma sax. Yéen a ko joxul war ma. Ousmane Sonko, war ma ji mu jox seen maam, yéen joxu leen ko ko. Ousmane Sonko, war ma ji mu jox seen maam, yéen joxu leen ko ko. Yéen daal tey ngeen mën a nangu ne ay sët ngeen, tey ngeen mën a génn ne ay sët ngeen, parce que lan? Seen intérêt personnel, seeni poche moo leen tax a génn. Bu loolu du leen gënu leen a nekk murid nit ñi, gënu leen a bëgg Sëñ Tuubaa nit ñi, gënu leen a doon taalibe nit ñi. May leen jàmm nit ñi, ngeen dem sawite tëri la ñu wax. Même ñu naan dañuy porter plainte parce que dafa summi war ma Touba. War ma Touba yéen a ko summi, yéen ña fay def lu bon te sëñ bi di ko tere. War ma Touba, ñenn ci sët yi, du sët yëpp, ñenn ci sët yi ñoo ko summi ba mu set wicc. Ñoom ñi nga xam ne doxuñu ci jub, waxuñu ci lu jub, ndax foog nañ ne sant Mbàkke rek ça leur donne un droit de couverture, que lu ñu wax noonu la, lu ñu def noonu la, lu ñu jëf noonu la. Ma ne may leen jàmm nit ñi laa wax, may leen jàmm nit ñi. Yéen am na ci ñoo xam ne ay taalibe simple la ñu, santuñu Mbàkke, ñoo leen gën a wormaal Touba téeméeri junni yoon. Yéen ñuy woowee ne ay sët, ay sëtu Sëriñ Touba ngeen, du ngeen may jàmm nit ñi. Yéen ngeen foog ne sant Mbàkke rek daf leen di dédouaner de tout. Ngeen foog ne sant Mbàkke daf leen di permettre yéen kenn du wax, kenn du noyyi, yéen daal vous avez le droit de veto, vous avez le droit de tout sur tout, non.
Tege ak lañ fa wax lépp moo ngi tege ci ay vidéo, te loolu jàpp naa ne kenn duñu ci andil benn muskila. Beneen bi mooy tey kii nga xam ne mooy cabinet Mazars confirmé na li nga xam ne mooy 7000 milliards de dette cachée yi nga xam ne dañ ko doon wax. Tey confirmé na ko, parce que cabinet Mazars boobu ci la état du Sénégal doon liggéeyal pour mu andi leen expertise bi war ci li nga xam ne moo ci doon ci wàllu dette bi ak li nga xam ne moo ci doon ci wàllu finance. Donc tey moom confirmé na 7000 milliards yi nga xam ne le président Ousmane Sonko moo ko doon wax ci dette cachée, tey confirmé nañ ko. Beneen bi mooy am na ay audio yu circulé yoo xam ne yu doy waar, yu grave ci li nga xam ne mooy ñaawteef yi am, maanaam di jënd ay soxna, di leen gëmloo ay financement, jëlee ko ci soxna diw nga xam ne dañu jàpp ne alal bu bëri lañ war a mën a tuur biir Touba pour mu fa jënd. Touba nag dëkk la boo xam ne li gars yi di wax yëpp.
Loolu demeewul noonu, demeewul noonu. Xoolal, dem leen ba ko dara ay ngeen porté fa plainte. Yéen mënu leen de. Yéen a ñàkk jom, yéen a waye di. Ñàkk jom ak waye di weesuwul nga toog di séntu ci ab président de la République dissident, dissident, un malade mental, ngeen di séntu ci moom mu woo leen parce que da ngeen a porté plainte Ousmane. Loolu dong ngeen ci jublu, loolu kottu képp dong ngeen ci jublu. Waaw, ñun dañoo taxaw dem yóbbu Ousmane Sonko justice, léegi da ngeen ñuy defal dara. Loolu dong ngeen ci jublu, du leneen. Yéen a waye di, yéen a matadi. Ma ne yéen a waye di, yéen a matadi. Waaye nag nii rek la mën a demee, ndax waaw, waaye gàcce ngalaama sama 130 députés ci Assemblée nationale. Gàcce ngalaama yéen, kenn du yéen ci mim réew, kenn du yéen ci mim réew. Vous avez eu le flair, vous avez eu la promptitude, vous avez eu vraiment l'occasion et vous ne l'avez pas raté de mettre en exécution l'article L29 ak L30. Looloo waral mboboor mi ngeen di gis yépp du lenn lu dul 29 ak 30 dafa jàll, parce que Diomaye foogoon na ne article yooyu ci lay massacrer Pastef. Article yooyu donc moo taxoon muy tendeefal naan le premier trimestre dinaa indi les projets de loi à l'Assemblée nationale ak les modifications ak yeneen ak yeneen. Ndekete naru caa def dara, parce que dafa bëggoon ñuy tendeefal di tendeefal, muy gagner du temps ba temps bi jàll, kenn mënatula toucher le code électoral. Loolu la bëggoon. Waaye gàcce ngaalaama yéen suñu 130 députés yi ak ñaar ñi ca yokkoon. Gàcce ngaalaama yéen bi ngeen taxawee défendre askan bi. Gàcce ngaalaama bi ngeen taxawee jël ki nga xam ne mooy borom légitimité populaire, delloo ko la mu yoroon. Te kaay ma wax la nag, L29 ak L30 mënul woon a tere Ousmane Sonko dem élection, parce que Ousmane Sonko est éligible, mais vous avez sécurisé l'éligibilité, parce que moom éligibilité boobu la wa bëggoon a remettre en cause. Yéen xamu leen Diomaye rancune bi mu am, base bi yëpp mooy mënul tere Ousmane Sonko bokk élection. Moo tax fi mu toll nii, xam nga ci fu mu toll, xale boo xam ne benn jouet bu nekk ci kër gi, mu ne moom rek moo ko war a yor, moo ko war a moom, di ko xëccoog ñëpp, mer, rancunier, xol baa ngi dagg fi mu toll nii ndax L29 ak L30 bi nga xam ne jàll na. Loolu mooy problème. Moo tax ma ne député yi ñi ngi, honorable yi, ñi ngi leen di jaajëfal ba fu jaajëfal yem, parce que da ngeen a verrouillé l'éligibilité de Ousmane Sonko ba dara mënatu cee dugg. Ndax tey jii bu leen leeroon ne éligibilité boobu mën nañ cee def dara, kon du ñu sonnee nii. Kon dañuy bàyyi ñu tañax tañax rek ba egg, ñu jël lu metti teg ko ci kawam. Waaye xam nañ ne mënuñu dara ci doomu Yaa Khady Ngom ji, xam nañ ne mënuñu dara ci Sonko Yaabo, xam nañ ne mënuñu dara ci l'éveilleur des consciences. Looloo tax fi mu toll nii seen xol dafa jeex, seen xol dafa jeex, ñuy def ay bêtises, di commettre bêtise sur bêtise. Ma ne balaa 2029 di ngeen ñu abal nu mu gën a gaawee. Tey nag xaj bu jóg, mbaam bu jóg ne dangay saaga Ousmane Sonko, da nga koy jabul, da ngaa bëgg ñu woole. Yéen a waaye di nekk de, yéen Sénégalais, yéen amee un mauvais rapport avec l'argent. Yéen ay jaam te ñama ko sañ a wax, yéen ay jaay seen bopp, di jaay seen ko. Ndax lan? Des millions yi nga xam ne mën nga koo liggéey ci un an, moo tax ngeen di dem di jaay seen bopp, di comme nekk des prostituées politiques. Au nom de quoi? Ma ne noq leen ci xaj, def leen 1000 plaintes, 1000 plaintes def leen ko, yëngaluñu sax. Yéen ngeen foog ne ci mim réew mën ngeen fee porter Ousmane Sonko plainte mu muy prospérer, waaye di mata.
Lu bari du ci dëgg, mooy maanaam fi ñu jël propos le président Ousmane Sonko teg ko fa, loolu du dëgg.
Ndax le président Ousmane Sonko moo ngi jàngale lu bari ci keroog ba mu toogee ci wax bay am sax ay xasida yoo xam ne moo ngi ko doon firil nit ñëpp di ci jëlee ay xam-xam. Jàpp na ne loolu mu ëppoon importance ba jël kàddoom yi di ko jaarale feneen. Alal day dugg ci bërëb, bu duggee ci bërëb day am na yu muy yàq, mais am na ñoo xam ne seen dignité lañ am, te loolu rek la confirmé. Te loolu nekkul dafa am feneen fu mu ko jëmale, mais wax bi mu wax da ko jëmale ci ñi nga xam ne ñooy jël alal gi di ko xeexee ci biir, maanaam di jënd. Te loolu yàgg naa am, yàgg naa am ci Abdoulaye Wade, yàgg naa am ci Macky Sall, yàgg naa am feneen. Kon bu amee tey boo ko waxee, ça ne veut pas dire que ne loolu dafa am ñeneen ñu muy offensé, mais kaddu la boo xam ne dëgg la, te am na loo xam ne jàpp nañ ne waa ji loolu lay xeexee. Te audio yi di daw di ngeen ko dégg. Yal na seen jàmm yàgg. Maa ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Jërë ngeen jëf.